Fàtte di abonné ci seen chaîne Al Haqiqa la Vérité ngir bépp vidéo boo xam ni wàcce na ngeen koy mën a jot ci seen i téléphone wala sax seen i machine ordinateur. Tamit bu leen di fàtte di bës cloche bi ndax bépp notification boo xam ne wàcc na yéen téléspectateur di njëkk di ko gis ci seen téléphone. Al Haqiqa la Vérité moo leen di ñaanal.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare tey dellusiwaat ak yéen ci suñ beneen tomb ci koor. Niñ ko baaxoo defee di ko ànd ak yéen, ñu ñëwaat tey ubbi beneen bunt boo xamante ni ci koor lañ koy jubloo jàngale. Dañ koy tàmbalee nag tey ci jigéen ñi, tey ci lañ koy tàmbalee ndax jigéen ñi daa bari luy leen di gaar te ñu bari teg ko ci réer. Loolu nag bokk na ca muy jigéen joo xamante ni dafa wasin wala mu ëmb ak reegal yi ak ku am doom ak ya ci aju. Des na ci tënk tuuti. Jigéen joo xamante ni dafa gis reegalam dagg ci guddi gi, mu tàyyee la jug sangu ji, teewut bu xëyee suba day woor. Daa war a yéene foofa fanaan bu xëyee woor. Waaye nag bu ko wóoree ni dëggut, waaye daa am yaakaar ne suba mën naa dagg, sañte yéene di ko fanaan, déedéet. Bu ko wóor ni regalam jeexagut, waaye dafa am yaakaar ni kat rendiwam fii ak suba doon, fii ak fajar mën naa mat, wala fii ak suba ci suba teel gi, wërta yéene di ko fanaanoo naan soo xëyee mën a sangu daal di continuer kooram, déedéet. Jamono ji muy yéene day fekk moom mu xam ni moo ngi ci ak laab avant fajar di jot. Waaye bu fajar xësee jot ba heure bi ñuy wax sa heure bi ñuy wax jàpp jot na, foofee bu xësee jot te fekk regalam dëggagut, koor ga du wér. Kon loolu jigéen ñi war nañ ko bàyyi xel. Bu fekkee tamit regal bi daa dagg ci guddi gi tamit te yéenewut, bu xëyee tamit koor ga du mën a wér ndax da kaa yéenewut. Kon day yéene ci guddi gi, su mënee sangu baax na, su mënta sangu mu bàyyi ba xëy suba mu sangu, mu bàyyi ba xëy suba mu door a sangu. Waaye na sangu ci guddi gi moo gën jàng ndax mu mën a julli fajar ga. Kon kooku na ci bàyyi xel bu baax mbokk soxna yi. Ba ca topp mooy jigéen joo xamante ni maanaam day nàmpal, ñu bari dañ koy def ñàkk woor te duñ joxe mudd. Dañoo war a joxe seen mudd yi. Da ngay joxe mudd ba na fay. Dañu ne jigéen ji nàmpal su fekkee daa bëggut a woor te mënta woor, mën nañ koo jéggal koor ga ba weer wa dee mu fay ko, ba koor ga jàll mu fay ko. Waaye nag jamonoy Ramadaan ci biir koor gi, bis bu Yàlla sàkk daa war di joxe mudd. Waaw, mudd mooy lu suur nit, dégg nga, ñu koy xayma ci kilo, ñi ni li war ak ginnaaw li war, te kaa war a yëkkati sarxe ko bis bu Yàlla sàkk, dégg nga, joxe ko ba keroog koor gi jeex, bu ko defee ne mu door a fay bari koor. Waaye wërta rek toog bañ a woor, koor gi jàllee mu fay. Mudd gi da kaa war. Ki ëmb sax la ñuy nattable, borom xam dañ ci werante. Ki ëmb moom ñi nee na day fay, day joxe mudd, ñi du ko joxe, waaye ki nàmpal moom da koy joxe. Kon mbokk soxna nañ bàyyi loolu xel bu baax. Ba ci des mooy ki nga xamante ni mbokk yi woor na ba noppi dog ci wëccëg weeru koor mu tey ko, day war a kafaara. Kafaara wax naa dinaa leen ko leeral mooy lan. Kafaara mooy nit ki su dogee ci bëccëgu weeru koor te fekk moo ko tey, ci yi nu waxoon ci paase ni day yàq koor te nit kee ko def. Yooyu jërut bamtuwaat ndax ñëpp xam nañ ko. Yooyu noonu képp kum xew ci moom day fay bis boobee ba noppi nag kafaara ko. Nan la koy kafaara? Bu weer wi jàllee day woor ñaari weer yu toftaloo, sahrayni mutataabi'ayni. Daan bu ca dogee benn bis te tey ko da koy tàmbaliwaat. Su mënta def loolu nag mu leel 60 miskin, 60 miskin, kenn ku nekk mu jox ko mudd. Waaw, kenn ku nekk mu jox ko mudd. Moom xam naa lu gàtt gàtt moom dana ëpp, dana wut lu ëpp barigo ci ceeb wala dugub di ko natt di joxe par bés ba mat 60 personnes. Bu ko ñu joxe ko kenn par kenn nit ba mat 60 miskin yu ñàkk, kenn ku nekk mu jox la loolu suur añ ak reer, mooy kilo. Waaw, kon mudd googu war na yoon na day bàyyi xel. Kon dog ci bëccëgu weeru koor du dansé la.
Léegi nag nit ki bu fekkee dañ koo dogloo, nga xam ne amu ca pexem ñàkk woor, pexem dog, mu mel ni jigéen joo xamante ni boroom këram a ko forcé ba jotee moom, kooku boroom këram ba mooy def kafaara ga, moom day fay bis ba, kooram yàqu na, day fay bis ba, waaye du kafaara. Ka ko forcé sëy moom mooy kafaara, moom kafaaram kafaara kafaaram ndaw sax, muy ñaari kafaara, muy 4 mois ci benn bis bu nekk nag. Bu dee ñaari fan la plus 4 muy 8 mois, kasaalika jëm kaw. Ak koo xamante ni dañ ko jatt ci ndox sol ko ko, waaw, maanaam ku doon sangu ci piscine wala bàcc wala kii, sa moroom jekk-jekk xëcc naq la ci ndox ba nga naan am lu jot a daal te tëye ko, moom ma la ca naq day fay kafaara ga, waaye yow bis ba ngay fay. Ay foofu tamit ma leeral ci ñi woor nañu maytu dem ci piscine yi, géej yi ak palaas yi ndox yi di dàq koor ak ray koor. Ki woor bu bëggee sangu mën naa jël sa ndoxum sangu jaar fee, waaye dem ci piscine yi nag di feey, yooyu moom da ko wuteg daal war may koor. Nit ku woor warul def loo xamante ni maanaam doy na war, surtout nag muy boo xamante ni ay góor ak jigéen dañ fay tase, yooyu mat nay bàyyi xel baax a baax. Kon sart yooyu képp ku bëgg a woor war naa watoonteeg moom. Ñu ñëwaat ci beneen ponk, mooy ki woor ba ca digg ba ngant dikkal ko, muy jigéen wala boog mu tukki di góor. Góor moom leen rek lañ koy woyofalee koor, muy tukki, te tukki gi tamit da koy def avant koor ga, waaye mënoo war bu bëccëg nga ni damay tukki daa dagg, déedéet, dangay àggale koor ga. Bu ko defee tamit, bu fekkee ni tamit maanaam nit koo xamante ni maanaam day voyage voyage bu sori, tukki biñ sañ a daggee koor nag muy tukki boo xam ne ëpp na 70 kilomètres, mooy bi ñuy wàññeek julli ak ba nga àggee fa nga jëm yéene nga faa sax lu ëpp 4 fan, kon duutoo sañ a bañ a woor, da ngay woor. Waaye bu fekkee da nga fay am ci fan matul 4 fan, du ko ëpp, su boobaa nag sañ ngaa bañ a woor bisi nga fay nekk ba kër ngay ñibbisi. Waaye nag waaye tasoo moo xëyru lakum, kooku sax woor a gën ci moom, bu fekkee mën naa boole tukki ba ak woor ga, woor a gën ci moom. Waaw, kon bu ko defee bu dee jigéen tamit bu gisee régal ci diggante bi ak lu mu jege jege waxtu, doonte 10 minutes la, 5 minutes la, te doog jant bi soogut, kon jigéen jooje day fay bis ba, ndax koor ga régal ba dagg na ko. Loolu mat nay bàyyi xel bu baax. Ba ca des tamit mooy ñu bare nga koy laajte, mooy woor di ñàkk julli ndax da yàq koor? Déedéet, koor ak julli jotewul dara, koor ak julli jotewul dara. Julli àtte boppam la, koor àtte boppam la. Ki woor julli wut moom am na bàkkaar bu rëy, waaw, ci ñàkk julli gi waxtu, bàkkaar yu rëy, te julli ak julli sax moo gën a màgg koor. Kon bu julli wut moom am nay bàkkaaram yu rëy, àtte boppam la ak la ci aju, waaye moo koor gi moom jotewul dara. Koor gi moom boo xëyee soo ba ngoon lan la santoon ci sariya nga def ko rek, danaan la sa koor wér na, waaw. Waaye nag am nga bàkkaar ci ñàkk julli ga, am nga ca ay daan, dégg nga, ñàkk nga ca tiyaaba ju bari loolu ci, waaye jotewul dara nit ki woor a ñàkk julli. Waaye nag ku koy def moom yaa ngi ci erreur bu rëy, ndax li nga bàyyi moo gën li nga jàpp, mooy julli gi moo gën a màgg, ndax asalaatu ahsanul ibaadati, loolu la yéen saa salaam jàngale. Bu ko defee nag kon mbokk yi, ngëneelal koor bokk na ci ni ko yéen saa salaam jàngaloon, dañuy at soomoo tasihon, woor leen ndax ngeen wër. Daa wax ne asiyaamu junnatun, woor pakk la. Pakk boo ko déggee mooy baxaraas buy dox sa digganteeg lépp lu Yàlla tere. Ki woor koor gi da koy fegal lépp lu Yàlla tere ba du ko mën a def. Moo taxoon mu ni yéen sax suñu borom daana wax ci hadiis xusi daan ni kullu amali ibni aadama lahu ila siyaam, doomu aadama jëfam yépp moom la ñeel ba mu des koor. Koor moom man Yàlla rek lañ koy defal, waaw. Te wa ana ajzi bihi, man nag maa koy fayal sama bopp, du ma ko fay looy malaayika, du ma ko fay looy yónnet, maa koy fayal sama bopp. Daal di wax ni kon nag man sama falaa yarfas wala yasxab, ku woor bul coow, coow lu wax ju amul njëriñ, bul fo fowum bànneex, bul fo fowum caaxaan, waaw. Daan ni ndax fo yooyu mooy wàññi tiyaabaam. Daan ne bu fekkee nit daa ñëw bëgg laa coowloo wala mu bëgg laa dugal ci loo xamante ni safaan la, nee ko inni saa'imun. Benn tontu rek nga ko war a tontu mooy man dama woor.
Wàccul bu su nekk sa dàgg sante moom, bu waxee delloo la nga waxaat, mu wax delloo la nga waxaat, déedéet. Nee ko inni saa'imun, yéen saa sallam nee na loolu rek nga koy wax. Soo ko waxee wàccoo loola, bañ a tontuwaat. Kon coow yooyu nit ki woor war nay sàmmonteeg hadis boobu. Parce que yéen saa sallam waxoon na ni alko koor bokk na ci ngëneelam, day rambu nit ki ëllëg yawmal xiyaam al mook alquran. Asiyaam wal quran yasfaxaanil habda yawmal xiyaamati. Daal di wax ni koor ak alquran ëllëg yawmal xiyaam dañuy ñëw di rambu nit ki doon woor. Koor danaan yow kat kii manaxta nafsuhu asur wa taxama li ajli, tere bàyyi woon na lekk ak naan ngir man, kon fasafi ni fii yow suñu borom maa ngi la ñaan nga tini ko ngir man, ramb ko yóbbu ko àjjana. Alxuraan daan ni kii tini tere woon na boppam nelaw yu guddi, daan taxaw dina fi la ngir man, kon nanga ko tinu ngir man. Kon ñaari koor ak alxuraan dañuy xeetlee. Moo tax kon nit ki woor war nay fonkaat alxuraan ci biir koor gi. Bokk na ci ngëneelam tamit, yéen saa salaam ni mu ko waxee woon ci ngëneelal koor, mu ni àjjana dafa am bunt boo xam ne dañ koy wax rayaan. Rayaan googee kenn ku dul woor doo ca tabbi, ñi woor rek ñoo cay jaar. Bu ko defee mu ni kii woor am na ñaari mbégte yu koy xaar. Benn mbégte bi mooy bu dogee dana bég ci sangee lekk sangee naan. Ba ca des nag mooy ëllëg bi dajeek boromam dana xam ni kooram nga mu wooroon jar na ko lool, ndax dana dajanteeg ndogu lu gën a riis, gën a foor bi daje buy dajeek Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax kulu wasrabu hani an bimaa aslaftum fii laayaamil xaaliyati. Borom xam-xam yi daan ni kulu wasrabu na lekk leen ngeen naan, ëllëg yawmal xiyaam bu ngeen duggee àjjana ca bis ya ngeen wooroon ci àdduna, am ñu koy firee noonu. Kon bu ko defee ñu xam ne kon ngoo koor ngëneel la loo xam ne Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba mën ko àggale. Kon des na ci yeneen dars yoo xam ne bu ñëwaatee danañ ci gën a waxtaan bu baax bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.